Salaam gars yi, bëgg naa leen, j'espère que vous allez bien. Gars yi, di leen ñaan ngeen abonné, ngeen like, ngeen partagé pour affaire gën a avancer. Gars yi, tey damaa am beneen gan bu rëy, gan ki ñuy wax Jogay Sène. Ah, Père Jox.
Maa ngi nii, maa ngi waxal.
Ah Père, noo ma gisee?
Métti bu tuuroo bisaab bu xonq.
Bisaab bu xonq. Ah Père, yow nga ma nag de, bisaab bu xonq.
Ayda surum le.
Yow xanaa Aïda Surumle moo ko waxati de. Ah Jox, tey damaa bëgg ñu waxtaan sax.
Dafa safee la parole.
Dégg naa da nga doon ànd ak Pathé Sène di doxaan.
Wallaahi mosuma ànd ak moom ci ndoxaan.
Man de damaa foog ne ngeen doon ànd di doxaan.
Boo dee wax de dana réfléchir. Ngëj.
Waaw, ko naan ngëj yow waxati ngëj de.
Fi mu nekk bu polome naa la polome.
Expliqué lu raw polome nga ma def.
Amu pere de koor nii man ni Pape Diouf.
Pape Diouf. Ah si si, pourtant man Pape Diouf dañoo drôle.
Si si laa dégg.
Dalaa jaaxal.
Yow ko la xool xam na xamoo dara.
Yaa ngi nax sa bopp de.
Yow ma a.
Ma.
Ra ra ra.
Ra.
Léegi ra mooy lan?
Ra mooy mbott.
Ci français laa la wax de.
Bu dee da nga kaa bëgg si anglais nga wax ma.
Yow yaa ni la tiki tiki.
Léegi yow raa mooy lan yow?
Raa mooy muus.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias.
Li jéggi na dayoo de.
Maa ngi soo xam ne nag yow xamoo dara dara dara.
Laaj ma Moussa Ngom.
Lan laa laaj Moussa Ngom?
CP.
Ñaata nga doon jël sax yow Père Jox?
55.
Jox yaay ni laa dëgg dëgg yow. Vrai ni laa. Père Jox doo ma wuyu yow.
Bés boo ma tuddee dinaa xeex ak yow.
Da ngaa mer.
Dina raag.
Raag. Ah yaa ko teree neex. Ate ñëwal.
Non lii jël naa ko au sérieux.
Muy yéen. Jox na dangaa ñàkk fayda.
Kon naa ñàkk fayda pour ma wax boobu ak yow boo ma ko waxee ma fayu.
Astafurlah.
Jox wax ji fii laa koy yemal.
Yëf yi boo ko bëggee yemale fii day yomb.
Bu ko defee nag mun nañoo si tata mu ñëw def ñaan.
An salaatihim saahun allazina hum yuraun wa yamnauna al maun. Sadaqallahu azim.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.